Diallo laa tudd.
Ñu fekk la si wetu place nga sëngee, mu mel ni da nga jotee impacté ci li nga xamante ne moo nekk si lakk bi.
Waaw, loolu de dal na suñ kaw moom, tiis bu metti sax. Yow fajar ñu woo la ne sa place a ngi lakk, nga ñëw mënoo sax génnee dara. Wax dëgg Yàlla moom lu bëri yàqu na moom, place beeg dëppoo beeg lépp. Waaye sant Yàlla rek. Waaw, Yàlla moom lu mu dogal dañ koy nangu. Waaye li yàqu bëri na moom, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko xayma. Yàqu na, yàqu leneen lu baax sax, lu bëri sax.
Boo ko doon xayma ci xaalis même bu dul exactement?
Non, loolu Loolu moom exactement mënu ma ko xam, wax dëgg Yàlla. Waaye dépôt bi moom dara desul, place bi tey mu ngi nii, gis nga ko. Waaye sant Yàlla rek. Xëy na loolu la Yàlla namoon si ñun, ndax lu gën a foor alal mu ngi dem. Dañuy sant Yàlla rek.
Ñaata lan nga doon jaay par exemple?
Man Cuuraay laa doon jaay ak parfum, cuuraay ak parfum, waaw.
Ban heure lañ leen alerté na leen mi ngi tàkk?
Man de 5 heures et quelque lañ ma woo, ah, 5 heures et quelque lañ ma woo. Après ma ñëw. Waaye bi ma ñëwee moom, côté bi 7 heures bi yëpp lakk na. Sama place fii la yem, lakk bi fii la yem. Waaye li ko dalee sama place ba mbaaru jën, loolu yëpp yàqu na moom. Waaye sant Yàlla rek.
Est-ce que jot ngeen a sab xam lan moo sabab lakk bi?
Ah, loolu de xamaguñ ko moom. Ay dégg naa daal marché jën daal la commencé lakk ak ngelaw bi ak kii bi, lakk bi di law di ñëw. Waaye métti na lool moom, métti na lool, wax dëgg Yàlla. Ñu bëri yàqule nañ ci ay Yàlla, wax dëgg, waaw.
Métti na nga am place bu toll nii, macha Allah, ñëw tiim ko te mënoo cee génnee dara. Naka nga yëg ba nga ñëwee tiim place bi?
Ah, sant Yàlla rek, ndax Yàlla moom moo nu bind te nit a ngi dem. Bakkan moo gën a foor alal. Boo ñëwee fekk sa place di lakk, mënoo si dara, ah, da ngay gëm Yàlla rek. Loo mën lu dul loolu, loolu rek ngay def, gëm Yàlla rek te xam ne Yàllaa la ko joxoon, bu ko neexee joxaat la lu ëpp loolu. Dañuy ñaan Yàlla rek loolu ñu sutura. Waaye metti na moom, wax dëgg Yàlla, waaye sant Yàlla rek, waaw.
Autorité yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Pikine wala sax état bi, est-ce que am na ci ñoo xam ne jot nañ fee ñëw masawu leen war ngir am ay ndimbal yoo xamante ne teg nañ ko seen loxo?
Ah, loolu moom yëgaguma ko moom, wax dëgg Yàlla, gisaguma kenn, wax dëgg Yàlla, waaw, gisaguma kenn. Waaye ñuy sant Yàlla daal, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Merci beaucoup.
Yal na Yàlla indi leen loxo.
Amiin yaa rabbi. Metzo naka lépp jàmm.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Amar Ndiaye.
Nga bokk ci ñi nga xamante ne seen place dafa lakk, naka la mbir mi demee?
Waaw, mbir mi de man fekkuma fi woon, dama demoon village quoi, Louga laa demoon, dama julli ji woon. Dañ ma war a presque ay 5 heures de matin nag marché baa ngi lakk. Waaw, bi ma ñëwee nag gis naa yàqule naa fi daal lu bari, yàqule naa fi ñaari place, lakk nañ ba jeex tàkk. Waaw, ba pare xamu xaalis mu ngi fi woon. Waaw, maanaam daal metti na daal, metti na vraiment, metti na.
Est-ce que xaalis bi bu ngeen ko xaymaa mën ngeen xam ci ñaata la?
Ba pare moom mënuma def compta moom parce que liggéey bi dafa ñetti place la woon, ñetti place la. Benn bi heureusement benn bi moom jot a lakk sax. Waaw, moo nekk si angle bi nii, waaye bii bee yëpp dara génnul. Waaw, dara génnul. Waaye ku ne xam ne
Mu nekk lu métti parce que nga am ñaari place ñëw fekk ko mu lakk ba jeex, mënoo cee génnee dara. Moment boobu lan nga yëg?
Ah non, métti rek, métti ci xol rek. Xam ne moom da ngay kaay ma kaayatu rek, affaire yi moom suul fii sulli fii taqale. Waaw, maanaam suñ sañoon daal nag moom ñu am ci ndimbal. Waaw, ñu ñaan état daal mu jàpp ci bu baax. Waaw, parce que métti na trop, parce que conteneur yi bagage jàmbur ngay liggéey, dañuy wàccee conteneur ñëw jox la, xam nga ngay dugg laqat fi bagage, xam nga yaa ma gën a xam commerce rek. Bara na ku commerçant boo gis ba place am li si nekk lépp moo boo xoolee bu dee 3 %, 2 % yi sax moomu ko ci, 1 % yi sax amu ko ci. Waaw, métti na daal, vraiment métti na. Parce que Non, am na ñu jot a ñëw nag, waaye n'est-ce pas man xam nga boobu ba léegi bu ma ñëwee presque ay 2 heures de temps lay toll, maa ngi ci bagage yi di xool ak xam nga.
Est-ce que autorité yi jot nañ fi ñëw?
Waaw, am na ñu fi ñëw moom, waaw.
Lan ngeen di wax autorité yi?
Ah, ñu ñëw rek ñu xool, ñu ko gisandoo rek, gis ngeen ni mu demee daal, métti na daal.
Ak ndimbal geeg yooyu.
Waaw, ndimbal gi moom lu muy def rek, lu ñu ciy def rek war na cee gaaw daal. Waaw, ndax métti na trop. Waaw, métti na moom, métti na, waaw.
Est-ce que jot ngeen a xam lan moo sabab lakk gi?
Non, instant yi moom xamuñu lu ko lii moom. Waaw, xamuñu lu ko lii woon parce que man maa ngi doog egg si nii presque 2 heures de temps presque. Waaw.
Ñu ngi lay masawu bu baax, sëñ bi.
Waaw, métti na lool daal, waaw.
Waaw, metti na moom vraiment. Tur bi naka la?
Papa Ndiouga.
Ah?
Papa Ndiouga.
Papa Ndioga, nga bokk ñi nga xamante ne seen place dafa lakk.
Waaw. Waaw.
Naka la mbir mi demee ak naka lañ la alerté ne mbir mi xew na?
Non, ay 5 heures yooyu lañ ma woo quoi. Après ne ma marché bi mu ngi lakk quoi. Te yaakaar nañ ne sa côté place fekk na effectivement bi mu ñëwee ma fekk muy lakk quoi.
Noonu rek laa ko yëgee quoi.
Lan nga doon jaay ci place?
Alimentation.
Alimentation. Ba nga ñëwee nga gis li nga xamante ne moo di lakk bi, loo xam ne def nga si ay millions wala lu ëpp mu lakk, naka nga yëg?
Non, defuma dara parce que bu passé, parce que même bu méttee ci man, am na ñeneen ñu ma gën a métti le quoi. Parce que sapeur yi bi ma ñëwee fekk naa leen fi. Léegi ñoom jàmbaar lañ trop, ñoom ñoo ci gën a sonn quoi vraiment, parce que bu dul woon ñoom mu gën a ñaaw quoi. Mais def nañ taxawaay bu rafet quoi. Mais li ci des nag moom ndogalu Yàlla la, mënoo ci dara quoi.
Donc sa place bi lépp moo lakk?
Non, lépp lakkul quoi, parce que boo xoolee bii place bi depp moom lépp lakk na quoi. Parce que astaghfirullah, tuuti rek des na ci quoi. Mais beneen place bi moo tuuti rek moo ci lakk ci kaw quoi.
Mais bii moom lakk na ba jeex.
Waaw, lakk na ba jeex.
Boo ko estimé ci xaalis, ñaata la war?
Mënuma ko xam man, problème mu xaalis moom du ma ko sax tudd quoi. Non, du loolu amul problème.
Est-ce que boobu depuis suba ba léegi autorité yi ñëw nañ pour def ñi nga xamante ne ñoo jot a am ay dégâts ñu mën leen jàppale ak yu ni mel?
Non, mën naa am ñoom ñëw nañ, mais man gisuma leen quoi. Bi ma ñëwee ci bagage yi laa nekk yi yàq, xam nga doo nekk ci say bagage muy yàq ngay xool yeneen quoi. Kiiwuma leen quoi, wóoruma ndax ñëw nañ fi wala déet.
Est-ce que xam ngeen lan moo indi, lan moo sabab kii bi lakk?
Ba tey tamit comme man dañ ma alerté bi may ñëw, ndax wax nañ vers 3 heures la commencé lakk quoi. Man xaw ma cause bi lan la quoi. Côté boobu tamit man mënu ma ci àddu quoi, parce que xaw ma lan la quoi. Ok, merci beaucoup.
C'est bon, c'est bon pour vous. Soxna si, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Anta Fall.
Nga bokk ci ñi nga xamante ne seeni place dañoo lakk.
Waaw, danoo bokkoon si seen place lakk.
Lan nga doon jaay?
Man cuuraay laa doon jaay. Ñoo moom place yi.
Moo nekk place?
Waaw, place yi ak sama place jëkkër ñoo nekk si biir.
Ban heure lañ leen woo ne leen seen place baa ngi lakk?
Ay vers 3h30, 4 heures du matin.
Ngeen ñëw gis place boo xamante ne yaa ngi ci defoon xaalis bu bëri mu lakk, laka nga yëg moment?
Ah, sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek ndax ay borom njaboot la. Boo jotee ci place bu lakk te dese sa bakkan, sant Yàlla la. Ñoo ngi yor ay njaboot, yor ay tuut tànk, ñu di leen gis moo gën gis suñu alal ñu lakk, gis suñuy njaboot moom ko gën a.
Est-ce que mën nga xayma ñaata xaalis moo jot a lakk fii nii?
Non, ay millions moo lakk, mënoo xayma, mënoo xayma. Mais comme que ñoo ngi dese suñu bakkan, Yàlla na ko Yàlla fexe ban jotaat ko rek, incha Allah, dañuy liggéey rek.
Est-ce que booba léegi am na autorité yu fi jot a ñëw ngir xool ñi nga xamante ne ñooy victime yi pour mu mën leen a jox ay ndimbal yoo xam ne di ngeen ci mën a sukkandiku ngir commencé waat seen commerce?
Non, monsieur le maire ñëw na bi affaire bi dee lakk, ñëw na, ñu di ko jaajëfal ak suñu dëkkandoo yi nekk fii yëpp. Bu waaye mënee root ndox, root nga ndox. Sapeur pompier yooyu aussi ay jàmbaar la, loolu la.
Ñu lay masawu bu baax a baax.
Masa sawal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Modou.
Tur bi naka la?
Mor Diouf.
Nga bokk ci ñi nga xamante ne seen place dañoo jot a tàkk si nga xamante ne lakk bi nga xam ne amoon na fi démb si guddi.
Ah, lakk bi de noonu lañ ko déggee, dañu jekki rek ñëwoon ñu ay vers 3 heures ne marché bi mu ngi lakk. Après ñu ñëw tamit mënuñu ci lu bëri quoi, parce que marché bi xat na xat boo xamante ni sapeur dañuy ñëw, amuñ fuñ jaar tamit. Mais ñoom def nañ leen war, fay nañ ba sonn, seen ndox day jeex ñu dem utiwaat. Mais ñun itam def nañ luñ mën, kër yëpp seen ndox yi jël nañ ko te teewul suñ place yi tàkk na, suñ bagage yi yàqu na. Li ngeen yàqule nag, li ñu yàqule nag xamuñu nu mu toll, bëri na trop quoi. Mais sant Yàlla quoi, comme kenn deewu ci.
Léegi bi ngeen ñëwee gis seen place yi nga xamante ne defoon ngeen ci ay millions, ngeen seen mi ngi lakk te mënoo leen ci dara, instant boobu laka ngeen doon, laka lan ngeen doon?
Ah, da ngay tudd Yàlla rek, parce que loolu rek moo fi sës, parce que mënoo daw dugg ci biir. Soo ko defee da ngay ñàkk sa bagage, ñàkk sa bakkan. So li yaa ko mën a liggéey, da ngaa liggéeyoon ba am ko. Yàlla mi ngi fi, Yàlla mi la ko mayoon mën na la ko joxaat. Ñu sant Yàlla bu baax.
Est-ce que jot ngeen a xam lan moo sabab lakk bi aussi?
Wax dëgg Yàlla xamuñu ko nag, loolu rek mooy problème bi moom, xamuñu ko moom. Marché moom à chaque fois bu lakkee rek version bu nekk ngay dégg, doo ci am lu la leer quoi.
Est-ce que autorités yi jot nañ fee teew, ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox bi, ku ci mel ni maire bi, ngir dimbale ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen alal ci biile lakk?
Ah, maire bi dégg naa ñëw na fi, waaye man boobu maa ngi woon ci biir parce que fi ma nekkoon dafa tàng tamit, jotuma kaa gis daal. Loolu daal la.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Jaay ngeen jëf.
Jërëjëf, merci.
Merci.
Ay diw, ay mayonnaise, mayonnaise laa bëgg. Dañuy wiiri. Ñu génn.
Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.